Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu nekk ci prison, yàlla na Yàlla jàppale ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, Yàlla ko joxe fépp ci barke Sëriñ Touba. Ñaan sëñ Mountakha borom mbég meeg taar mu yàgg fi lool tànd ko wér, balay sa bëy sëriñ Mbàkke Maaram, ndax njàggam fi am na solo, am na njariñ, ndax soxla nañ ko, ndax wax dëgg Yàlla mi ngi taxawee doomu aadama yi ak jaami Yàlla yi fi ñu ko soxlaa. Bu suñ bët xonqee sëñ Mountakha ci gën, bu suñ bët buñ amee jafe-jafe moo ci gën. Mbàkke ñu koy ñaan bu baax gudd fan ak wér ci barke sëñ Tuubaa. Tey nag damaa ñëw di tem màggal gi passé na, wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ko fekk ay màggali màggal ci barke sëñ Tuubaa, ndax màggal nañ ci jàmm, génn ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Mais damaa ñëw di waxtaan ak doomu aadama yi. Sëñ Tuubaa bi mu demee ci liggéey bi, daj lu nekk, coono bu nekk mu daj ko ba ñibbisi, daf ne dama bëgg jaami Yàlla yi ngeen sant le ma Yàlla, lu ko dalee ci ginaar ba ci gilem. Te bu mu liggéeyee ba ñëwee dana wàcc naa wàccaale képp ku ma yaakaar. Kon sëñ Tuubaa def na wàllam, def na li ko war ba Yàlla may ko ndam bii mu am tey, ñu di ko sant Yàlla bu baax. Kon li ci des ñun jaam yi ak taalibe yi ñoo war a gën a góorgóorluwaat bu ñuy dem Touba ni ñuy demee Touba. Màggal sëñ bi dafa daj coono bu ne, bim ñëwee ak a mënoon a bàkku ko tedd gi, yëkkati ay loxo di bàkku naan daan naa, mais dana tekk. Ñoom tubaab yi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon sax ñoo doon bëti ko naan ko sëñ Bàmba wax ñu foo bëgg a dëkkee. Bàmba naan leen yeneen seet fu may dëkkee. Aka dal balay sa buri liggéey bi, liggéey bu baax bu sell bi, coono bu ne mu daj ko ngir jaami Yàlla yi. War na tey bisam buñ ciy dem ñu fonk ko lool. Bisu sëriñ ku Bàmba buñ ciy dem war nañoo am nu ñeen nuñ fay demee. Man léegi nag jaxle naa. Yegg Tuubaa mel ne ku am xew, mel ne kuy ngénte, mel ne kuy yebbi, mel ne ku am takk wala ku am ciit ci màggalu Tuubaa. Nga ne dangaa màggali, war a dem ziyaare ji jumaay ja, jàppale jëm doomu aadama yi ci seen kër yi, jàppale leen ci berne yi. Ngeen dem ba Tuubaa def ko làng gu rëy, mel na kuy ngénte wala kuy céetal wala kuy yebbi. Nit ñi wër la di la tagg, ngay génne xaalis bi di sànni ci màggalu Sëriñ Bàmba gi. Boroom tukk bi metti bi nga xam ne jaar na fu ne ngir rek jaame Yàlla yi jariñoo ko. Ñu war a xam mooy kan. Bu ñu demee ba Touba war a fonkaat am yëg-yëg. Am na ñoo xam ne màggal bu jotee dafa am lu ñuy yëg, barke Sëriñ Bàmba. Am na ñoo xam ne bisu màggal gi dañuy yëg leneen, beneen nit la ñuy doon. Ndax lan? Di xalaat waaw ni nu bëggee ko tedd ki, ni nu bëggee Sëriñ Bàmba, mu jaar fu ne, jaar ci ay coona, lu leen def ko ko ci àdduna, mu liggéey ba ñëw toog, bëgg ñu santale ko Yàlla ci coono yi mu daj. Est-ce que xam ngeen li mu wax? Sëriñ Tuubaa noo si wutoon de, coono bu ne daj na ko, lu ne def nañ ko ko ci ay metit, gaynde gu xiif ak nag, géej gi, lu ne def nañ ko ko ci àddina. Ba tey yow booy xalaat fi sëriñ ku tedd ki fi mu jaar, yow sa bët yi day taa, da ngay jooy ndax yërmaande koy am ci moom. Kon tey bu nu demee ci bésab bii mu ne nañ ma santale Yàlla, bu nu fa yeggee dafa war a am kenn ku ci ne loo war a yëg ci sa yaram wi, waaye du dem toog ba digg Tuubaa ñu wër la ngay yebbi te màggal yóbbu la ci bisub ku tedd ki Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Man defe naa ne bisu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu ñëwee ku ne am nga loo war a yëg ci sa jëmm ji ak sa yaram wi, lu mbooloo mi wër la ngay yebbi. Am na ñoo xam ne bu màggal gi jotee beneen nit lañuy doon, dafa am lu ñuy yëg, seeni xol yëg ko, seeni jëmm yëg ko, seen deret ji sax day yëgatu, xam na tey bisub ku tedd ki la. Ñuy berneel gan yi. Am na ci ñoo xam ne tey mën nga leen a xool tey, jàpp leen tey, ak ñoo mënoon a wanewu, ak ñoo mënoon a puukarewu. Njuga Kebe sama baay doy na tiitar, soxna Momy Kebe su ko neexoon di takk ci oor yi, su ko neexoon di summi ci borede yi, takk ndiggam li di berne ganam yi. Yal na ko Yàlla ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke fay.
Li ma gis rek lay wax. Soxna Momy Kébé bu ko neexoon tiitaru lool, tarkal la, waaw, su ko neexoon wane wu lool, tarkal la, mënoon na ko, mais defu ko. Li sëñ Tuubaa wax la def, berne. Waaw, li sëñ Tuubaa santaan la ci def moom, dane santale leen ma yàlla li ko dalee ci ginaar ba ci gëléem, moom mu berne. Waaw, talut soleeku, taluk summiku, dafa berne. Ak am ak a mënoon a takk ci or yi. Soxna Momy Kébé dàll sax du ko sol, ku tedd ki rek ko ñor kawas. Barke Sëriñ Saaliw, ñoo bokk ki nu bëgg maa moom Sëriñ Saaliw Mbàkke. Waaye bisub ki bu tedd ki bu ñëwee, soxna Momy Kébé doo ko gis ci dara lu programme bu mu sol dàll, kawas rek lay sol. Yal na la yàlla ak Sëriñ Bamba fay. Ah, Sëriñ Tuubaa ku ko nekkal ku ne mu nekkal la de. Déggoo ñu ne amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Te maa ngi lay ñaanal ci barke Sëriñ Bamba, berne yi nga def ci màggal gi, def sa baas bu jong ma bii, nit ñi toog lekk ba suur, fu ñu dem di waxtaanee berne gi nga berne. Yow kenn du waxtaanee la soxna moom mi sol ak la mu takk, moo ne ak nga koo am. Kuy sa baay Njuga Kebe ak nga koo mën a am. Yaa mën a takk or ba takk ko ci say tànk ak say bopp, waaye defoo ko. Lan la ñor mooy màggalu Sëriñ Bamba gi. Am na ñoo xam ne màggal da leen a ñor, am ñoo xam ne puukare da leen a ñor, wane wu ji bisub Sëriñ Bamba bi. Kenn ku ci ne dangaa war a jaayante ak Sëriñ Bamba, yëg na jaayante nga ak Sëriñ Bamba. Wéet jooy ku tedd ki li mu daj ba am bisam bii. Est-ce que xam ngeen ne Sëriñ Bamba, bu ngeen di déglu ay waxtaanam, di déglu ay affaire am, fi mu jaar ba am bisam bii, est-ce que xam ngeen ko? Ku ko ci xam bu bis bi del see da nga naan tekk dal. Xam na ñun tey ñoo toog di happy di kontaan, waaye moom amoon na jamono yoo xam ne dañ na coono bu ne moom ku tedd ki pour jaami jariñoo ko. Kon tey ku dem ci bisam bii am na comportement boo fa war a yóbbu, am na noo fa war a demee. Du ngénte, du céet, du ngoyaan, du ay làng, du ay way. Dañoo màggali Sëriñ Bamba ndax moo tukki ba ñëw, borom tukki bu metti bi ci sëriñ bu dul bi. Waaw, borom tukki bu metti bi ci sëriñ bu baawaan bi la, mooy Sëriñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ku teddi mu daj lu ne ngir jaam yi. Soxna Momy Kébé, gis nañ li nga def, tarkal, yàlla na la yàlla ak Sëriñ Bamba fay. Man dama bëgg ko gëm Sëriñ Bamba tamit dëgg ci yow, ndax man damaa bëgg Ahmadou borom jaam yi, dama ko bëgg. Sëriñ Bamba rek laa bëgg sama xol. Damay toog ba mu yàgg sax may jooy ndax bëgg gu ma bëgg Sëriñ Bamba. Kon man bu ma sañoon bu ñuy dem ci ay mbiram am na nuñ fay demee. Bisu Sëriñ Bamba bi war ngaa toog yëg, am leen loo yëg yëg-yëg. Bu dee yow li ngay woote gëm nga ko, ne ko tedd ki rek nga gëm te yàlla rek tax, am na leen loo war a yëg ci sa yaram bi ci bisu ku tedd ki. Ndax moom dafa dawoon liggéey mu sonn lool, ànd ak tubaab bi, jaar fu ne, daj lu ne, ba ñëw ñibbisi am ndam. Bàkku wut de, wane wut de, ku mësaa am ndam da nga yuuxu ca kaw bàkku. Moom dana tekk dal ne bu bis bu del seetee at mi, saa bu del seetee ak bis bi nañ ma ci santal yàlla. Sunu jàmbaar yàlla nañ ko sunu borom fayal. Soxna Momy Kébé, gis nañ berne yi jaami yàlla yi lekk nañ, solo daal takk sa ndigg li rek. Bu la neexoon nga sañ sa ba jekk takk say or, macha allah, fa nga bokk fa bokk kum neex takki or jal ko, waaye taloo ko. Dangaa def li ñu wax, li Sëriñ Bamba ne sama bis màggal gi bu ñëwee na ma ci nit santale yàlla, yow danga ko cee santale sunu borom. Berne lekk yi, sol takk sa ndigg. Bu la neexoon di sol ci borede yi riisi nag di ko tegle di teggi par benn. Su la neexoon di takk ci collier or yeeg caq yi, bu la neexoon sax takk mbaxana or, mën nga ko, waaye taloo ko. Da nga doon berne jaami yàlla yi. Li nga ci def ren bu déwénee yàlla nga am lu ko ëpp. Soxna Momy Kébé, yàlla na la yàlla may fan bu gudd, may la wér ci barke Serigne Touba, maa la koy ñaanal. Soxna Baali Mutaha balay sa buri Serigne Mbàkke maaram ak a yaru, ma nga toog rek muuru. Moom it bu ko neexoon takk or ba takk ko ci tànkam yeeg yéreem yi, bu ko neexoon sol gramme bu or. Soxna Baali Mutaha bu ko neexoon sol gramme bu or, bu sa borom kër sëñ Mutaha borom mbég meeg taar bi lu mu am joxe ko. Waaye ak a yiw, ak a yaru, ak a teey, balay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram mu nga ca muuraay ga rek toog dal tànk, du siggi sax xool nit, ndànk rek sëgg. Noonu nga mën a mel. Soo yi boy soñ sow yi bu Mbàkkeeg sa baay, borom mbég meeg taar mi di sa borom kër, balay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram, Yal na Yàlla def sëñ Muntaxa mu gudd fan lool te ànd ak wér, te ngeen àndale ko liggéey bi ñun ñëpp ci barke Sëriñ Tuuba. Ba tax na jàmbaar yooyu ku leen xool ci màggal gi nga xam ne mënoon na noo ñëw grand bu or sol ko. Soxna moom mi bu ko neexoon def ndokatu or bu rëy e ku ci wax dara, waaye defu ko de. Berne jaamu Yàlla yi rek ko ñor. Waaw, soxna Baali balay sa buri Sëriñ Mbàkke maanaam bu la neexoon sol grand bu di ko diri teg ca kol ku lay tudd, waaye sañoo ko. Sa maam rek la ñor, nga toog fa nga toog yiw yaru jël sa kol ko teg ci sa kaw ba màggal gi paase, kenn du yow. Bu la neexoon def 10 gramme buy or boo sol sumi sol ba ca des, waaye kenn defoo ko de. Màggal la yóbbu Mbàkke, màggal la tax a toog fa nga toog. Yal na sa jàmm yàgg. Neen sensé comportement màggal gi. Màggal gi du ngénte, du xew, du programme. Santale ma Yàlla lañ wax. Dañoo war a yiiwal, jàng xasida yi, sol ci yére yiw yi, muuru ci kol yi ngir jëmmi Sëriñ Bàmba ci bis boobu. Kenn ku ci ne murit bi ne sa yaram war naa yëg ne Sëriñ Bàmba rek nu liggéeyal bi lii, moo nu defal lii, kenn defu ko kurul Sëriñ Bàmba moo nu defal bii tey ndam ñu am. Bu màggal jotee ku ñu feer ci màggal gi, ku ne jël la nga am, bu dee 100 sax di nga ko jël def ko ci màggal gi ngir béggoo mbég ci Sëriñ Tuubaa li mu wax nañ ko santale sunu borom. Mos ngeen a gis ku dem jàmbaar loo ji daj lu ne ñëw na santale leen ma Yàlla ci li ma daj, Sëriñ Bàmba rek képp donc. Kon na ngeen góorgóorluwaat bu nuy màggali Tuubaa, xam ne lu tax a jóg, xam ne màggal gi nu yóbbu, te màggal gi du ngénte, du céet, du ngoyaan, du ay way. Liggéey Sëriñ Bàmba bu mu ñëw ne nañ ko ci santale Yàlla la. Ku ciy dem war ngaa xam la la tax a jóg. Àdduna day jeex de, dëkkunu fi de. Caw leeg riir meeg tël-tël jeeg lu ne ñu ne ci, ku ne bis dana jot danga dem. Yàlla na yeex nag, Yàlla nu Yàlla bàyyi ñu dund ay téeméeri at ak lu teg. Waaye lu waay di def rek war nga cee sédd ëllëg, lu waay di def rek war nga cee sédd ëllëg. Te wax baaxul sax, wax jugut bant sàkkaan nit. Nanu Yàlla lafal cat te musal ñu ci cat te may ñu jàmm ak gudd fan ak wér. Waaye man day sëñ ba soxna Baali mu taxaa bala ay sañi, man day wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan sa fan wi gudd lool te Yàlla bàyyi la fekk sa sang bi. Soxna moom i kebe bu la neexoon sol ndoketu or ni ma ko waxee, teg ca kolu or, sol daldi or, waaye defoo ko. Takk sa ndigg li rek def sa baas bu jongoma bi. Yow baas nga wane, yoo xam nga loo wane soxna moom i, yow baas ak ay berne di sëñ bi waxoon santale leen ma Yàlla ganaar ba ci gileem. Yow dangaa berne, yow dangaa santale sunu borom li sëñ Tuubaa waxoon nga ko defal, santale ko Yàlla. Bu la neexoon di summi ndoxetu or yi, di summi di teg, ku ne dégg na sa baay ba, waaye defoo ko. Na ngeen seet sunu comportement ci màggalu Tuubaa gi. Ku tedd ki waxewu ko woon nii, ku tedd ki waxewutoon yenn yi ñuy def waxu ko woon. Làng leen géew bi, nit ñi wër leen, ngeen di joxe xaalis yi di wax. Suñu borom wax su tedd ki santaanewu ko woon noonu, santale ma Yàlla la waxoon, na ngeen ko santale Yàlla. Ku am koy may xaalis may ko ko fa nga dëkk, ku am koy defalante teraanga defalante ko fa nga dëkk. Waaye Tuubaa màggal la nu wax, du xew, du ngénte, du ceet, màggal la nu wax. Yàlla sunu sëñ Tuubaa mu ne ñu santale ko Yàlla, loolu la wax. Nit ñi nag boo nekkee li ki ne laam dafa am way wu mu wayoon. Boo nekkee ci àdduna bi, bu la asamaan si dee, dangay toll ci jamono yoo xam ne bu asamaan si dee daanu, dangay defe ne soo ko joxoñee mu taxaw, ngay rajaxu ak a jayaxu. Am na ci doomu aadama yoo xam ne seen bopp yi ndox newu ci, dafay ànd ak ay doomu aadama ñu leen di jay rek. Te lu waay am bis dana, lu waay mën a am bis dana jot nga ba ko fi. Rafet dem, ñaaw dem, am dem, ñàkk dem. Yàlla noo yeex nag ba ku xalaat dee lu bari danga ko ragal def wala nga ragal koo wax. Sëñ Sambay nee na guddi gu njëkk ci bàmmeel ku ko du xalaat lu la neex defal. Am na jamono boo xam ne am na looy tal nit a nga ne seew lu mu dugal ci gémmiñam amu ko, ndax yaa dee oo yaa dee baa. Yàlla dafa maye te yamalewul. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd tey xiif ak leen di bëggale, amuñu lu ñu lekk. Nga jàppale jaamu Yàlla yooyu ñu lekk di la ñaanal. Tey da nga gis ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi puukar lu nañu di ci dugg. Am na mbokk yi tax ci ñoom amuñu añ, buñ añee duñu reer. Kon na ngeen seetaat li ñuy def. Màggal Tuubaa jotatee, Na ngeen fonk màggalu Sëriñ Bàmba gi. Fonkeel gi nag du waxi kase, dañ koy jëf. Nee naa la màggal gi bu ñëwee am na ci jëmm yoo xam ne dañuy yëg na tey ku tedd ki bisam la, seen xol sax dañuy tuuri xéwal parce que Sëriñ Bàmba. Am na ñoo xam ne bisub Sëriñ Bàmba bi dañuy tuuri xéwal ndax dañuy yërëm ku tedd ki. Est-ce que yéen di ngeen di waxtaani ku tedd ki ay jaar-jaaram, di ngeen koy déglu ba xam fi mu jaar ba am lii? Ku xam Sëriñ Bàmba fa mu jaar ba am lii, loolu waykat bi naan ko fa nga dem ba am li nga am, ku fa dem am la mu am, waaye xaw ma nag ko am fitu dem foofee. Kenn du Sëriñ Bàmba. Yàlla na ko sunu borom fayal, yàlla nu yàlla fayal Sëriñ Bàmba, yàlla nu yàlla fayal Sëriñ Bàmba, sunu jàmbaar jooju Ahmadu borom jaami. Kon tey lii laa leen indiloon, sama xol sax a ngi tooy. Lii laa indiloon, ngeen dem ci sama page YouTube, ngeen abonné ci Sottante Xel ak Xalaat. Tarkalla li ma tax di toog ni ma koy waxee rek ci sama YouTube bi waxtaan rek, boo taxee sama waxtaan bi tamit sama page YouTube ma tuddee ko Sottante Xel ak Xalaat. Tarkalla mooy ni ma koy waxee, xaw ma lépp, mënuma lépp, damay am sama xalaat indi, keneen indi xalaatam rek, ñu bokk waxtaan bu juboo. Duma saaga, duma xaste, duma wax lu ñaaw, damay waxtaan ak jaamu yàlla yi rek ndax yaruñ ma ci lu ñaaw. Xel tamit puso bu réer la, xale dana ko for, mag dana ko for. Parfois nit dana wax dara sax xañ na demeewul noonu. May ñaan jaamu yàlla yi rek, commentaire yi saaga baaxut, lu wax lu ñaaw baaxut. Ay jullit lañu, te loo def ci nit ci lu ñaaw wala wax ko bis penc da ngeen ko la yooyee ñaar. Te man sama YouTube ba ma ko ubbee ba léegi di ci waxtaan, kenn mësul dégg ma saaga. Sama waxtaan yépp conseil la, yedd la. Te damaa bañ ba tuddee ko Sottante Xel ak Xalaat. Sottante Xel ak Xalaat nag xelum ku ne nga ci, xalaatu ku ne nga ci. Ba tarkal la ba nga xam ne nit bu waxee loo xam ne nii saagawul, xasante waxante lu ñaaw, yow boo bindee ci commentaire am, am nga droit ne ko ah nii de moo gën a rafet, ba léegi waxeel nii wala defeel nii. Tarkal la moo gën a yiw. Nee naa leen fi dana fiy jóg, li muy neex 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 dana fi jóg. Te taseeg sa morom yomal xiyam, jàkkaarloog moom, jëf ju baax ji nga jëfoon yëpp ñu jël ko jox ko, ndax ay ñaawteef yoo ko daan teg. Na ngeen ko moytu. Yal na yàlla dafa jàmm, may ñu fan wu gudd ak wér, ñu di ko fekke ay ati at. Yàlla may ñu fekk ko màggal gii di ñëw, fekkaat ñu fi ci barke Seydina Muhammad, ci barke Serigne Touba Mbàkke mi nga xam ne mooy borom màggal gi, moo liggéey liggéey bi, Ahmadou borom jaami. Ba tey di bisam bi ñu màggal ko ci jàmm ak salaam. Yàlla na yàlla may ñu di ko fekk ay màggal yi màggal. Te na ngeen rafetal, àdduna amul solo, àdduna amul solo. Na ngeen di rafetal ki ñuy màggal tey ku tedd ki anam daañ ko fekk. Kon na ngeen di rafetal tarkal la, te wàññi wax yi ñaaw yi, tey wax lu rafet.